Famanta, ma nuyu la, ziar la.
Dellu di la fay bu baax a baax, soxna Maam Diarra. Waa, sant, alhamdulilah.
Tuuti de.
Non, ñun c'est tout à fait naturel. Ñun on est tout le temps free, alhamdulilah.
Mais mi ngi baax.
Voilà, ñun alhamdulilah, ça va rek la ñuy dund quoi.
Macha Allah.
Alors soxna Idia, ñi ngi lay masawu, surtout sa maam bi nga xamante ne tey di 4 ans ci biir suuf. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di la nuyu te di wax ni que ni boo amee tristesse dañ koy bokk ak yow aussi, ndaxte on est une famille. Donc lépp luy laal kenn ki, ça nous touche. Donc xamal ni ni nga koy naqar, nu muy méttee ci sa xol, noonu lay méttee aussi ñu nit suñu xol. En tout cas ñi ngi koy ñaanal bu baax ci bis bi nga xamante ne dañuy fàttaliku sunu maam jooju nga xamante ne ndeysaan Yàlla daf ko yóbbu te mu nekkoon xaafisul Xuraan. Jërëjëf.
Jërëjëf Famanta, ñu ngi lay sant di la gërëm. Léegi léegi rek incha Allah di ngeen gis ci plateau bi ak kàngam yi nga xamante ni lañ koy àndalee, muy Serigne Abdoulaye Bousso Maram, comme ni la ko waxee woon. Waaye duñ ci yem ak Xaadim Ndiaye, sëñ Xaadim Ndiaye tasawuf, ñu nekk fii ci kër gi di fi yëngoo, waaye ñu doon jàmbaar yoo xamante ni ay boromi xam-xam lañ. Te wax nañ la al ulama warasatul anbiya yi, ñoom rek ñoo fi doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te li ñuy jox askan wi mu doon lu leer, tubaarkàlla. Ñu dañuy jubale rek ci ki nga xamante ni mooy Famanta, ñu daal di xool lan la ñu indil li gën a fës ci kayitu yéenekaay yi.
Waaw. Soxna Jaara, tey ñaata croissant nga laal?
Def naa Ndeye Ndiaye daal. Tey jox na ma lu ba gàtt gàtt ñetti croissant.
Ah waaw, kon noonu la fa demee. Maa xalaa boo lekkee ba suur, sa xel mi day xaw a fatu. Loolu la gars yi di wax, xam nga boo lekkee ba suur da ngay diis, da ngay bëgg na nelaw. Looloo la xaw a dal, mais amul benn problème, dinañ gérer lépp incha Allah.
Musuma nelaw, maa ngi ci yoon bi, musuma nelaw.
Yaa ngi ci yoon bi.
Waaw, maa ngi ci yoon bi.
Alors xibaar yi ci tënk ci télévision Touba TV, dañ koy tàmbalee ak société civile bi nga xamante ne ñoom it yëkkati nañu seen i kaddu, ki ci mel ni Moundiaye Cissé mi nga xamante ne moo jiite ONG 3D, ak ki nga xamante ne moom moo di Alioune Tine mi nga xam ne moom it moo jiite Africa Jom Center. Yëkkati nañ ay kaddu, xam leen ni rek kii ne kii di Ousmane Sonko dafa war a dem primature, keneen ki ne ko nag Assemblée nationale la war a dem, ndaxte foofu lay gën a mën a càmbaree li nga xamante ne moom moo di action gouvernement bi. Ñu àndandoo teewlu boobule élément.
Bare woon na ñu tiit tuuti ndax violence yu bari ak wax yi mu nekk ay wax yoo xam ne tamit du wax yoo xam ne moom la ñu doon xaar. Xam nga ba nga xam ne Gris 2 sax génn na benn vidéo ne dëgg-dëgg li ñuy def ci làmb ji ak li ñuy def ci politique bi presque benn la. Waaye ci njëlbéen gi bi jeexital bi vraiment amoon na jàmm. Te it bi ñu proclamer élection yi, gis nañu ay leaders de l'opposition yoo xam ne reconnaître nañu seen défaite, ba pare aussi féliciter Pastef, féliciter Sonko. Loolu lu rafet la.
Jot na tey ñu sargal suñu administration bi wane ne mën nañu organiser élection te du am ay contestation. Alors depuis 2012 ak tey ñu ngi soog a organiser élection bu amul dinaa bokk duma bokk. Élection yi musuñu am depuis 2012 élection yu gën a inclusive nii, amul kenn ku ne dañ maa recalé. Loolu la war a Sénégal war a doxee. Tey jii gis nañ ne amul benn contestation, ça veut dire que suñu système électoral baax na.
Ci sama gis-gis, xam nga Assemblée nationale dafa mus a nekk li ñuy wax naka mu tuddati, chambre d'enregistrement. Assemblée bi ñu génn, boo ko xoolee rek da ngay tiit. Waaw, man nag ci sama gis-gis tey, comme moom moo def campagne am, gagné gagné bu leer, ñu jox ko ay jumtukaay. Donc tey man ci sama gis-gis, su demoon Assemblée nationale dafay jox doole Assemblée nationale. Sonko ak Pastef ak Diomaye jox nañu leen jumtukaay yoo xam ne dinañu mën a gouverner. Maanaam am nañu léegi présidence de la République, am léegi Assemblée nationale. Lu leer la. Maanaam li nga xam ne mooy projet bi, maanaam sénégalais ne nañ d'accord nañu seen projet, dawal leen. Li nga xam ne tamit mooy li ñuy wax rupture systémique, d'accord nañu ci rupture systémique, dawal leen. Léegi li leen dese daal mooy gouverner.
Sénégalais wane nañ aussi que ne dañoo conséquent, jox nañ la majorité présidentielle, dinañ la jox majorité parlementaire ngir nga mën a jëmmal li nga bëgg a def. Loolu tamit day wane ne ñi fi toog amatuñu benn excuse. Ça veut dire que fu mu toll jot na ñu jël problème yi nga xam ne sénégalais moom la ñuy dund, Ñu faj ko.
Ba tey ci biir xibaar yi, fexe ba li nga xamante ne moo di ay usine ñu mën ko def fépp ci réew mi, rawatina ci gox yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diggu Sénégal, fu ci mel ni Touba, ak ndaw yi nga xamante ne ñoo fa nekk mën a toog ca dëkk ba liggéey ci ay usines yoo xamante ne yu mucc ayib la, État du Sénégal samp ko. Loolu nag ki ko xamle moom moo di jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum commerce ak industrie fii ci Sénégal, di Serigne Gueye Diop. Ñu àndandoo teewlu ko.
Absolument. Xam nga, le économie, pour mën a dox ak ñu mën a régler problème bi, ku ne xam na ko. Les croissance, li koy indi mooy ay investissement ak ay consommation. Loolu mbiru économie la. Pour nga mën a def loolu nag, il faut nga investir massivement ci li ñuy wooyee secteur primaire, secteur secondaire ak secteur tertiaire. Ma loolu mooy industrie, mooy commerce, mooy également agriculture. Loolu moo waral le gouvernement a décidé que dañuy def ay zone industrielle ci réew, ci fas ci lu bëri ci réew mi. Bi nga xam moo ci gën a, moom la ñu signé déjà avant-hier, war cee def 35 milliards. Le président Ousmane Sonko wax na ko keroog, mooy la zone industrielle de Touba Mbacké. Nga xam ne zone boobu sur 200 hectares la, ñu ci xaar lu tolloog 35 milliards d'investissement ak 50 000 emplois. Beneen bi nga xam ne wax nañ ci, Ousmane Sonko wax na ci keroog, mooy la zone industrielle de Matam. Boobu c'est une très grande zone industrielle ndax c'est bâti autour du phosphate. Xam ngeen ne Matam moo ëpp phosphate ci Sénégal. Dañ ciy def ay agriculture, def ci aussi un pôle carrément phosphate, à l'image de ce que les Marocains ont fait au niveau du Maroc. Beneen zone bi nga xam ne kii waxtaan baax a baax mooy zone bi nga xam ne dafa war a am fii dans entre Ndiaganiao et Khombole. Nga xam ne zone boobu dafa war a nekk aussi benn agropole bu rëy, boo xam ne dina nekk agropole boo xam ne day permettre ñu créer aussi lu tolloog 50 000 emplois directs et indirects. Ndax tant que defuñu loolu ci gox yi, goxaat yi, en réalité les populations dañuy dem.
Ba tey ci biir xibaar yi, ñu wëyal ak ki nga xamante ne mooy Ndeye Jooja Ndiaye, di ab technicien de surface. Ñoom ñi nekk foofu ca diwaanu Fera, liggéeykat yooyu noonu nag di ñaawlu bu baax li nga xamante ne moom moo di kumba nday am nday ak kumba amul nday bu ñu nemmee ko ci biir liggéeykaay bi, ak lu jëm ci wàllum salaire yi nga xamante ne ñii ñoo ëppale ñee nag di gën a sonn nekk ci terrain bi. Ñoom nag lu ñuy jot néew loolu. Ñu àndandoo teewlu leen ci ñaxtu bi nga xamante ne doon nañ ko def.
Ñu fii ñëw temps yi la passé, gis nga fii nu mu meloon, dafa setoon wicc. Mais fii ku ne xam ne ni gox bi fii nu mu mel nii, lii jaaduwul, te ñun ñoo ko doon setal. Kon ñun am nañ fi njariñ. Dañoo téye suñu loxo parce que dañoo gis lu ñu xamul. Bu fekkonte ne commune bi yëpp ñun ak ñoom ñoo tolloo, dañuy liggéey. Mais li tax ñu téye suñu loxo moo nekk affaire bi ñun moo ñu jaaxal. 2 2 4 4, ñu dem ba ñun ñu tax ñu kaar rek noppi. Li ñu fas yéenee def moo nekk su jaree bii bu passé, ñu sol suñuy tenue dem ba direction ba, ñu kaas suñu droit, xool fan la féete. Lii ñaanuñu de, dañ koo liggéey di yeewu 7 heures, bàyyi suñuy jëkkër, nit ñi bàyyi seen jabar, bàyyi seen doom, di liggéey ba sonn te gisuñu dara. Ay moo waxoon na jub, na jubbanti, toog muy dox amu fi. Ñun tooguñu, doxaluñu, dañuy liggéey. Ba mu ñëwee daf ñoo fekk ñun ñuy liggéey di liggéey. Comme li ma la waxoon rek, jumaa yi ñun ñoo tax, école yi noonu. Fii ñun fi leen juddoo, fi leen yaroo, Seex Wade gii nii, gis nga ni mu mel. Ñun ñoo ko doon defar ba nit ñi dañuy apprécier. Nii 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 dañuy woo naan ñu ñëw leen ngeen liggéey, tëli yi da normal tul. Kon nga xam ne ñun am nañ fi njariñ. Nañu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, ñu jël ni FERA yëpp la, comme FERA ni ñu ko bindee ne FERA yëpp la. Lu ñuy def ñu koy defandoo, di ko xàccandoo, di ko dóorandoo. Bu ñu joxee ñii 4, jox ñii 4, bu ñu joxee ñii 5, jox ñii 5, mais jox ñii 3, jox ñii 4, jox ñii 2, ñun moom ñoo sa gën a dee.
Mu nekkoon liggéeykat yu nekk foofu ca diwaanu Fera, mooy ñi nga xamante ne ñooy bale mbedd yi. Ba tax na nag dañuy wéyal xibaar yi ca diwaanu Touba, ginnaaw élection législative yi nga xamante ni moom lañ doon amal ci 17 ci weerum novembre bi ñu génn. Foofu nag askan wa ñi ngi sàkku rek ngir député yi ñu mën a ay voté ay loi yoo xamante ni Touba dinañu mën a am ab ndox mu neex, waaye it lu jëm ci wàllum cadre de vie bi ñu taxawu leen ci bu baax, jàppale ndaw ñi ci wàllum xëy mi. Ñu àndandoo teewlu askan wi nekk foofu ca diwaanu Touba.
Lu leer rek la wane, dafa wane moom vraiment Ousmane Sonko, boo gisee nit ñi jàppale ko wala ñu voteel ko, mooy dafa indi programme bu leer nit ñi, bu nit ñi bëgg rek, moo tax nit ñi jàppale ko, voteel ko.
Xam nga, Touba affaire bi du affaire diine, affaire politique la. Mbirum politique ak mbirum diine, boo koy jaxase rek yaa ngi juum. Mbirum politique moom wàllu àdduna la, te weesu nañ fuñ naan kii sëñ bi lañ koy toppee ci wàllum politique ak fi mu teg sëñ bi ak li muy wax sëñ bi, déedéet.
Li compétence ci wàllu liggéeyu àdduna moom bokkut ak loolu. Nit ñi dañ ne Ousmane Sonko li mu dégtal nit ñi loolu lañ ko toppee, bokkut ak suñ digganteeg Sëñ Tuubaa. Moom munu cee yokku dara, munu cee wàññi dara. Sëñ Tuubaa moom ku ko gëm, ñi ko gëm te ànd ak xam-xam, teg ko ci xam-xam laa wax de, gëm-gëm gi ñu teg ko ci xam-xam, loolu moom Ousmane Sonko munu cee yokk, munu cee wàññi. La ñu ànd ak Ousmane Sonko leneen la.
Waa Touba am nañ ci moom yaakaar daal. Waaw, yaakaar ji am ci moom nag moo tax ñëpp daal koy kii woteel ko.
Présidentielle yi wan nañ leen ne ñun am nañ ci yéen yaakaar. Élection yii wan nañ leen ni ba tey suñu yaakaar ci yéen dara diñ ci ba tey. Ñun nag ñu ngi xaar ci yéen, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a war a teewal waa Touba foofee ci assemblée nationale. Liñ leen di xamal mooy am nañ ci yéen yaakaar lool, ngeen xeexal ba bépp jàmbat bu am fii ni ngeen ñu fay jooyal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Suñuy jàmbat bokk na ci mooy ndox mii ci ne wàllu nawet bii, nit kër yi di taawee ak ni ndox mi di génnee doomu aadama yi seeni kër, métti na ci ñun lool.
Rek jàppale askan wi, jàppale waa Touba, jàppale ñu ci tali yi, jàppale ñu ci yeneen ak yeneen. Waaw, Touba moom lu fi am lépp moom li ci ëpp moom Touba ca kanam moo fi def. Sinon Baye Fall ñoo fi def yenn yi, mais à part ça loolu moom mel ni mairie bi moom gisuñu, waa Touba moom gisuñu seen bopp moom.
Touba moom liñ soxla lenn la, mooy wàllum ndox mi, wàllum ndox meeg yooyu ak dëkk bi ak tali yi, yoon yi. Touba moom benn tali baaxu fi daanaka, benn mbedd boo jaar da nga naan xanaa fii moom maire Touba amul maire yi.
Mu nekkoon askan wi nga xamante ne ñoo féetee foofu ci doonub Touba ak yenn ci ay jafe-jafe, ginnaaw rek bi nga xamante ne jël nañ seen yaakaar jébbal ko nguur gi bees gi ci lu soxal wàllum élection yi. Nag ñoom it ñuy sàkku rek ngir ñu mën leen a defaral seen boobule dëkk, indi fa ay jubbanti. Moo nekkoon nag li nga xamante ne moo ruuse ci xibaar yi ci tënk fii ci télévision Touba TV. Soxna Maam Jaara.
Jërëjëf Famanta.